Asalaamaaleykum am internet Hikam TV, ñu leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Seen mbokk la Ibrahim Khalil Niang. Bon, tey nag dañoo wàccoon sur le terrain pour def micro trottoir, di dajeek suñu mbokk yi nga xamante ni ay jullit lañu, di leen laaj quelques questions rek ci diine ji. Su ko defee kon da ngay dox, ñu ànd ak sama caméraman bi nga xamante ni ñaawul dara, ñu ànd ak moom ñu dem poser suñu question ñi nga xamante ni noonu lañ ko war a poser wee. Jërëjëf. Waaw, su ko defee, comme ni ma leen ko waxee woon rek, ñu ngi dajee suñu première personne, dañ koy bàyyi mu nuyoog nit ñi, mu présenté wu. Kilifa gi, maa lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax, kilifa gi.
Alhamdulilah. Tur bi naka la?
Waaw, man Mamadou Gaye.
Mamadou Gaye.
Waaw.
Mamadou Gaye, dafa am ay questions yoo xamante ni bëggoon nañ la ko laaj ci wàllu julli. Maanaam soo kabaree, lan ngay wax?
Moom maanaam soo kabaree.
Waaw, soo kabaree balaa ngaa jàng Fatiha, lan ngay wax, wala da ngay ñëw jàng Fatiha wala?
Waaw, soo maanaam julli dafa am, julli dafa yaatu. Maanaam da ngay julli yaag ay say moroomu nit, wala ngay julli yow kese. Waaw, bu ne dafa am nu ñu koy defee. Waaw, balaa ngay kabaar da ngay jublu bisimilah, yéene julli. Waaw, après nga lixaam. Waaw, comme ni ko jullit yëpp di defee rek. Waaw, léegi.
Léegi soo kabaree ba pare, maanaam soo kabaree ba war a jàng Fatiha, ba xam am na loo war a wax foofu wala?
Soo kabaree ba pare, Fatiha nga ciy teg. Waaw, amatul dara loo fay teg. Waaw.
Nee na soo kabaree ba pare amul dara loo fay teg, da ngay ñëw rek nga jàng Fatiha direct. Léegi ci biir julli gi, soo demee ba nga xamante ni rukon nga, diggante rukkoo bi ak bi ngay jugee, diggante bi nga rukkoo wee noonu, lan nga siy wax?
Waaw, diggante bi nga rukkoowee ak bi ngay jugee, lan ngay wax? Waaw, bi nga rukkoo.
Maanaam bi nga rukkoowee, bi nga kabaree, jàng sa Fatiha ak saar ba pare. Après bi nga ne allahu akbar rukkoo, lan ngay wax?
Rukkoo, subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi. Waaw, loolu ngay wax trois fois. Waaw, nga siggi rukkoo.
D'accord, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, jaajëf, ñu ngi lay jaajëfal.
Merci beaucoup.
Waaw, ci kaw ci kanam.
Comme ni ma leen ko waxee woon rek, ñu ngi dajawaat suñ deuxième personne. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Tur bi naka la?
Ah, tur bi Babacar Samb la.
Babacar Samb, sa tur bi neex na.
Waaw, gis nga de.
D'accord, Babacar Samb, dañu la bëggoon laaj maanaam si wàllu julli, maanaam soo kabaree pour julli, lan ngay wax?
Waaw, si julli moom, si gàttal moom, chaque jour li ñu dégg si waaraate ak yeneen ak ñun ba ñu dalee julli ba léegi la ñuy jullee. Boo kabaree pare, Fatiha ngay tari boole ko ak saar, suñu jot a jàpp quoi si julli.
Yow daal jàpp nga ne boo kabaree rek Fatiha ngay jàng direct?
Waaw, si lu ma jàpp man. Peut-être y a des am na exception, affaire yoo xam ne man xaw ma ko peut-être, mais man si lu ma jàpp, boo kabaree pare, Fatiha ngay teg plus saar, oui.
D'accord, léegi boo kabaree ba war a julli, soo demee ba jàng Fatiha ba pare, après nga jël saar bi si topp, boo rukoowee, maanaam boo jàngee saar ba mu jeex nga war a rukoo, ci biir rukoo boobu lan ngay wax?
Waaw, si biir ko da nga naan subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi, trois fois ngay def, waaw.
D'accord, est-ce que c'est sûr loolu ngay wax?
Est-ce que c'est sûr? Non, bu fekkee dama yow daa modification boo yaakaar loolu, soit disant am na leen loo gis mooy loolu, pourquoi pas subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi trois fois.
Kon baax na, jërëjëf. Bu fekkee am na faute rek, après bu ñu dugalee vidéo bi di nga gis réponse bi.
D'accord, am benn.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Ah, yow
Ok, jërëjëf. Waaw mbokk yi, comme ni ma leen ko waxee woon, ñu ngi nii dajewaat suñu troisième personne. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi dellu ziar bu baax.
Tur bi naka la?
Man Modou Sadekh Touré.
Modou Sadikh Touré.
Waaw.
Sa tur bi neex na de.
Waaw, gis nga de, turu jullit la quoi.
Dëgg la moom. Modou Sadikh, dafa am ay questions yu ñu la bëggoon laaj ci wàllu julli, maanaam boo kabaree pour julli, soo kabaree pour julli, lan ngay wax?
Su ma kabaree pour julli, n'est-ce pas, sooy commencé julli da ngay liqaam quoi. Léegi soo liqaamee ba pare, soo kabaree da ngay tëri Fatiha. Soo tëree Fatiha nga teg si ab saar, yaa xool saar bi nga mokkal nga teg ko si.
Yow daal, yow jàpp nga ni soo kabaree rek da nga war a ñëw jàng Fatiha direct?
Waaw, si li ma xam. Si li waaw.
D'accord, deuxième question bi mooy soo jàngee Fatiha, jàng sa saar ba pare, soo rukoowee lan ngay wax?
Soo rukkee, xabla salaam ngay wax.
Soo rukoowee, soo jàngee Fatiha ba pare ba rukkoo.
Rukon bi wala?
Waaw, boo rukoowee, waaw, lan ngay wax ci diggante boobu noonu? Lan ngay wax diggante rukoo bi balaa ngaa jóg, ci diggante rukoo bi ak balaa ngaa jóg, lan ngay wax?
Ci sëgg bi jàpp si oom wala si diggante bi?
Non, ci sëgg bi jàpp sa oom.
Waaw, foofu xabla salaam ngay wax.
Xabla salaam ngay wax.
Waaw.
Da ngay rukkoo ne xabla salaam, ñaata yoon nga koy wax?
Am na ñuy wax trois fois, am na ñuy wax juróom-ñaar yooyu noonu rek.
Léegi bu rukkoowee ba siggi nag?
Foofu doo fa wax dara de.
Doo fa wax dara?
Non.
Da ngay rukkoo, siggi, taxaw ba mu neex la, après nga kiiwaat.
Foofu boo siggiwaatee rek da ngay wàccaat quoi.
Da ngay wàccaat.
Waaw.
D'accord, jërëjëf.
Ok, merci waay.
Ñu ngi lay jaajëf.
Ok.
Yaay, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Roqaya Samate.
Roqaya, sa tur bi neex na de.
Ah, dégg nga.
Yaay booy, dafa am question yu ñu la bëggoon laaj ci julli rek, maanaam soo kabaree pour julli, lan ngay wax?
Waaw, kabar pour julli, boo jàppee taxaw ci sajaada bi rek, na nga yéene ne yéene damaa fas yéene julli pour jaamu sama borom. Boo kabaree ba pare, nga jàng sóoru bisimilahi rahmaani rahim, loo ci teg rek xam ne lu nga mën a jàng rek nag, ndax Yàlla tegul kenn lu mu mënul. Waaye julli, doomu jullit moom war naa jàng lu mu mënti mel rek, loo jullee moom war nga ko jàng nga xam ko, waaw, maximum.
Léegi yow jàpp nga ne soo kabaree da nga war a ñëw rek jàng Fatiha, après nga teg ci saar?
Waaw, teg ci ay saar, waaw, man de noonu lañ ma ko jàngalee.
Waaw. D'accord, noonu ngeen ko déggee. Deuxième question bi mooy maanaam soo rukoowee, soo jàngee Fatiha ba pare ak saar, boo rukoowee lan ngay wax?
Subhanalazim, subhanalazim, subhanalazim.
Ñaata yoon nga koy wax?
Ñetti yoon.
Ñetti yoon.
Waaw.
Jërëjëf, maa ngi lay jaajëf.
Waaw kay, merci.
Ok, jërëjëf.